Démb la ko def ci Ndakaaru gannaaw 82 at ba mu làqoo, moom Amath Dansokho. Macky jooy na ko, Alpha Condé jooy na ko. Yëral L'Enquête Quotidien, Le Soleil yéene kaay ne ku mësta sonn ngir xeex démocratie ci réewum Sénégal day moo làqu ni ki démb. Président d'honneur bu PIT moo dem. Macky Sall jàpp ne Amath Dansokho day nit la koo xam ni ku amoon conviction la, waaye ko yaa woon dënn la, yéene ñëpp jàmm. Yéene kaay bii di Le Soleil ne tey laa leen di xamal nag kan mooy Amath Dansokho, ndax ku nekk buur ci réewum Sénégal bokk na ci ñi la def buur. Walf Quotidien ne Amath Dansokho day ma ni la deewam bettu ko, ndax tuddoon na ko, xamle woon na ni bëggul ku ko defal hommage, te it waxoon na ni mësta sabab wala mu njort bëgg nekk président de la République. Diggam ak Sidy Lamine Niass say àdduna ci Vox Populi ne ka doon xeex ngir démocratie des ci réewum Sénégal day moo làqu, xeex katuk liberté, bokk ci ñi nga xam ni tax nañu ba alternance yii di ñaar bu Wade ak Macky am ci réewum Sénégal. Moom salon këram ca Mermoz, foofu la opposition bi daan daje, ma ne la di taf seeni plan. Macky Sall ne ma ne la Amath Dansokho lépp luy combat ma nga ca woon. Moustapha Niass ni ci opposition bi moo ñu daan diriger. Idrissa Seck ne mémoire la ci xeex yi ñu doon xeex ci politique fii ci dénduk Afrique. Las ne Sénégal day ñàkk na xeexkatam. Source aané yi ajjuma gu metti la waaye démb ci réewum Sénégal ak ñàkkuk Amath Dansokho bi. Les Échos ne Nelson Mandela bu réewum Sénégal day moo daal di faatu. Le Quotidien ne xeexam bu mujj day la ñàkk moom Amath Dansokho. Waxtu woowu politique baa ngi yëngu ci Parti démocratique sénégalais. Omar Sarr ak ñamu àndal, Vox Populi ne ma dañoo lancé nag alliance sukkali ak soppi. Source aané jamono ji day Omar Sarr ak ñamu àndal ñooy chef, jël nañu nag ngànnaay yi. Ñoom ñi frondeur di xamle ni ca 2016 Karim Meïssa Wade moo defoon pression ci Parti démocratique sénégalais ngir ñu bokk ci dialogue politique bi. Loolu lépp nag lam ci jublu woon du lenn lu dul Omar Sarr mën a dem nag waxtaanee liberté moom Karim ci 2019 bi. Omar Sarr ci Libération ne Karim Meïssa Wade ma ni la nooyaay ak neexaayu dowaa la tànn, bàyyi nag xeex bi fii ci réewum Sénégal. Les Échos ne la Omar Sarr ak i gaayam wax ci Karim Meïssa Wade kay dafa mujjee ëpp sax. Dañu ko menacé ni boo tegatee sa tànk yu tëj la kaso. Looloo tax Karim Meïssa Wade nangul ñëw Sénégal. Omar Sarr ne ca 2016 Karim mi dafa menacé woon day démissionné ci parti bi bu dee Parti démocratique sénégalais demul sa dialogue ba. Tey jii nii mu ñu koy reproché ñun ca prison ba mu nekkoon Karim Meïssa Wade tuuti kon mu dof fa. Looloo tax nag ma dem ca Macky Sall ngir négocier nag nuñ ko génnee ci kaso bi moom doomu Abdoulaye Wade ji. Moom 24 heures ne jamono jii day defaraat Parti démocratique sénégalais dafa daal di jot. Dakar Times ne Karim Meïssa Wade day bataaxal yi mu bindoon di dal ci kaw ñenn ñi, lii moo ko yóbbee njombel yi. Las ne waxal ci 94 milliards yi Ousmane Sonko day jébbal na ab citation directe Mamour Diallo commission d'enquête parlementaire bi. Yéen kaay bi di Las ba tey di ma xamal ne Sarr day am na ay jafe-jafe ndax ña fay liggéey sàkku nañ ci nguur gi mu fay bor yi. Boobee IPRES daal ma ngay daal di nërmeelu. Vox Populi ne ma Omar Faye leeral askan wi xamle na ni 160 milliards dañu koy denc ci IPRES googee, réserve obligatoire la. 400 millions nag moom la personnel IPRES bi di añee. Waxtu woowu mu mel ni nag dañuy suqi la nga xam ne laaf la te retraité yi dese ko woon ci réewum Sénégal. Moom njiital leeral askan wi ne lii day Macky Sall da cee war a jóg, ndax itam njiital IPRES ma ngay faat màgget yi te yàlla defewu ko. Mouvement leeral askan wi nag di woo opinion nationale ak internationale ci retraité yooyu nga xam ni jàppee na leen ay victime, ndax fu ñuy jëlee 160 milliards di ko def réserve, 400 millions say liggéeykat di ko añee, waxtu yooyu màgget yooyu souffrir ànd ak coono jëlik pension ak coono ga ca nekk, nga dem ñu lay jox léeg-léeg lu matut 2000, scandale la. Omar Faye ni leen doo koy saafara, nañ ñu jëlee directeur général bu IPRES ci direction ba. Lii moom moo mën a tax ñu sauver mag ñii di retraité yi, ndax nag seenuk àdduna dara desatu ca lu dul xeex ngir wopp teggeeku leen, waaye tam seen dignité gi ñu dese ak néew mu bàyyee leen ko moom directeur général ba. Ñu daanelee ak lu doy waar li nekk ci Les Échos yéenekaay, mu may xamal ni coordonnateur bu COJER ca Nioro dañu ko daal di jàpp. Dara waralul ñu jàpp Aliou Fall mii, ndax dafa taxaw ne vacances citoyennes yi jaay bopp moo fa am, prostitution déguisée. Yendu leen ak jàmm.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.